Mooy yëkkati bi ñëw nga fii gars yi.
Maa ngi fii, damay ñëw.
Nga bàyyi TFM.
Non, damay rëcc ñëw fii.
Léegi yow, Abba Show sax moom yaa koy fàttali. Tey sa diggante Abba Show lan la? Wala bëgg moom histoire bi quoi, lan la?
Histoire bu sori la.
La personne Abba.
Histoire bu sori la, bu yàgg, boo xamante ni spectacle moo ñu boole. Maanaam dafa am fu ma doon jouer ci anniversaire bi Dina Ma Neex Just for You, tombé muy ñëw di jël si salle bi pour anniversaire am moom. Directeur bi xaarloo ko 5 minutes, 5 minutes yooyu mu war a xaar, mu ñëw toog ci salle di seetaan spectacle, tombé ak sama spectacle bi daal. Mu gis ko, après mu jeex, mu dem giseen directeur ñibbi, woowaa Dina Ma Neex ñi doon jouer laa soxla. Ñooñu woo Kader Pichinini, parce que ci moom laa ne woon. Kader Pichinini woo ma. Commencement bi sax bañoon naa dem parce que baatu siiwal bi mu wax, te man loolu ñëw ma ci quoi, ay jox ma sa boy yi ma siiwal leen.
Loolu la wax.
Waaw, jox ma Kader, jox ma sa boy yi ma siiwal leen. Kader woo ma di ree parce que xam na ni ñun on s'intéresse pas à la télé, parce que pour man, quand on fait un travail, certes métier bi laaj na notoriété et tout, mais laaj na aussi weccet. Et si on gagne notre vie dignement, jarul ngay wëri dara ci télé wala rajo wala nangam. Donc loolu moo ñu boole, ñu defal ko ay prestation ba bis mu woo ma ni ma damaa bëgg nga nekk sama metteur en scène. Ma ne ko sa metteur en scène, ça veut dire? Mu ne nga gérer ma tout ce qui est mise en scène Abba Show ni muy amee, parce que ñun dañuy faral di répéter, mais répétition boo xamante ni mooy loolu et tout. Ma ne ko je vais essayer, charge bu diis la, mais nañ ko sot sotoo ñu dem. Et boobu temps ma nga woon Sen TV, mu nekk ku fidèle, parce que voyage bi ma njëkk am 2016, l'Afrique a un incroyable talent, Abba 300 000 la ma jox ca yooyu jamono. Maa ngi war a ñibbi si suba la tabaski laa war a ñëw.
Yaa ko ñaan?
Ñaanuma ko de. Moom moo ni ma da ngay dem, am nga billet? Ma ne ko waaw. Am nga hôtel? Waaw. Am nga argent de poche? Ma ne ko déedéet. Bind nga ministère? Ma ne ko déedéet. Direction? Ma ne ko déedéet. Mu ne bul bind kenn. Mu génne 300 000, xobet xobet, ni ma am accompagnement wu nii. Kañ ngay ñëw? Ma ne ko jour nangam. Jour boobu mi ngi tombé ñu ne veille tabaski la, mooy suba la tabaski. Mu ne ma am nga xar? Ma ne ko jënd gu ma. Mu ne ma bul jënd, dinaa jënd bàyyi la ko fi. Donc ci loo xam ni spectacle moo leen boole. Après ñuy continuer di doxal, mu jóge Sen TV dem 2S, bàyyi concept Sen Comedy Show, créé Abba Show, woowaat ma, ma ñëwaat foofu ak fidélité googu. Mu bàyyiwaat 2S dem TFM, woowaat ma, ñu accompagner ak fidélité googu ba tey ma am contrat à la TFM grâce à moom. Je pense li ñu boole romb na, romb na, romb na liggéey kese. Te pour dire benn affaire boo xamante ni peut-être tey laay am occasion bu remercier ko, parce que bu musul bëgg ma wax ko, mais dinaa ko wax tey. Abba, bi ma ko nee damay jël soxna, mu ne ma kañ la, ma wax ko. Abba dafa yëkkati 500 000 jox ko jarbaatam pour mu may ma ko. Bëri na ñu may may, mën naa am fii 500 000, am na ku may may ay 800 000 ak ay 200 000, ay nangam.
Man mos naa may 200.
Waaw, yow mos nga may 200 francs. Mais moom ni mu ma ko joxee ak fi mu ma ko joxee ak sutura gi mu ci def, man du ma ko def sutura, damay fexe mu jëm kaw. Donc ñëpp yëg ko, parce que am na taxawaay boo xamante ni c'est un taxawaay de grand frère, c'est un taxawaay de xarit, c'est un taxawaay de collègue, romb na sax collègue quoi.
Souvent dama ñaan Abba moo dugg TFM, moo la buux yenn, moo la kii, maanaam yow dafa mel ni yaa Abba yaa benn histoire bu incroyable.
Loolu moom du ma rus di ko wax. Maa nekk Dakar TV, Safir FM laa jóge dem Dakar TV, am expérience rajo di wut expérience télé. Bi may am de un mois pile Dakar TV, ci la ma Abba ne bàyyi Dakar TV. Maa ngi jégalu, mosu leen maa tooñ. Man maa tàppaas leen histoire, indi leen problème, indi leen ay wax yu sew, xuloo ak yéen, coow ak yéen, après ne leen bàyyi naa.
Dakar TV am na benn collègue bu nekkoon na fii di yàqu sama
Waaw, dina wax moom itam dina wax après moom lu ma am ñoom problème, man xaw ma, mais xam naa ne am na ku si ku fa nekk daal. Maa ngi koy ziar bu baax, Bouba mon ami. Alors bi ma nee bàyyi Dakar TV nga ñëw fii, dama ko ni lan laay wut foofu? Ma ñëw, mu teg ma ci bureau directeur Ndiaga Ndour, que je salue aussi, moom tamit moom taxawaay bu rafet ci ñun, dañuy xuloo ko jubóo rek, mais mu nekk ku yaatu. Ndiaga tey yemul ci permettre ma rek man may ñëw di liggéey si foofu, mais daf maa permettre ba may jàpp ay loxo nit di leen indi pour ñoom ñu job foofu. Donc kon romb na directeur aussi, et tout ça c'est grâce à Abba. Moo tax ñu comprendre ña ngay wax rek, ñi ngi naan daa topp ci ginnaaw, ñi naan daa lang, ñi naan daa dungu, ñi naan daa nangam.
Yow nee la rek.
Man bu fekkee Abba la, nangu naa nekk numéro 2, nangu naa ko dungu, nangu naa nangam, parce que am na lu ma woon loo xamante ni ka toog di wax woon boobu.
Léegi dina léegi yaa ngi toog ci match ci kii table ki monté.
Damay switché léegi, damay switché toog nii di def réalisateur. Suñu nee Pape Samba Thiam jërëjëf, ni Balla jërëjëf, Apolaay jërëjëf, ni Balla jërëjëf.
Sànq dama doon jëli te ñëw kër ga te di la jël si pour mu ñëw ci émission bi.
Waaw.
Madame yaa Awa.
Waaw, sama lépp.
Macha Allah, elle a tout coordonné. Maa ngi koy gërëm baax, di ko remercier. Mais ceeb jën bu mu togg, ceeb bu xonq bi, loo koy décortiquer ceeb bi?
Moom nga tombeel sax mu togg nii, mais boo bëggee dégg dëgg, kooku yamul rek ci sama soxna, sama yaay la. Parce que bëri na sama liggéey loo xam ne moom moo koy coordonné. Certes maa ko ci dugal bu baax a baax, mais bëri na ci sama liggéey loo xam ne moo koy coordonné ba mu cot. Bu ma yegsee daf may rendre compte. Mu nekk ku baax, ku yaatu, ku yéwén. Ni nga koy gisee nii nga fekk ko kër ga noonu, daa feebar mais waru la ko. Mi ngi ci jàmm ak salaam la la wan ak
En fait émission bi sax bu émission bu amee moom, c'est grâce à elle.
Moo doon coordonné lépp, man maa ngi ci yeneen di kii, même moo doon coordonné ak yow, moo doon coordonné lépp ba mu am. Donc maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko gërëm. Chaque jour mu jàpp ma may doxaan di def yu dëng ak jàppal bàyyi mu baal ma.
Leen dong Laa leen dong laa ma dee madame, sama mag bu jigéen nga abal la sa waay doon doxaan, mais finalement yow la muy jël quoi.
Yow dootoo ñëw kër ga.
Madame yaa wax, mais kontaan bu baax a baax. Mais grand.
Waaw.
Lan laa waroon laajte te laaj moom te bëgg ma ko wax?
Fi mu nekk nii, ah, defe naa ni waxtaanee nañ lépp, xanaa kay bañ a xabaabal rek balaa ñu ñuy dakk.
Waaw, teel micro bi quoi, may ñu benn affaire.
Bu def lii.
Waaw, may ñu benn affaire.
Bu def lii, xam nga.
May ñu benn affaire.
Xam nga, ah, xanaa ma may leen sama xarit bi Booy Melax nga xamante ni gaaw a ko jàpp ak gaaw a ko sonal.
Melax me.
Booy Melax, Yàlla dafa def ni athlète la woon, te athlétisme ñëpp xam nañ ni coup d'envoi wu athlétisme balu pistolet dañ naan tell, bu ñu nee tell, ñu ne ci piste bi ñëpp daw. Booy Melax bu départ ndoog nit ñi tell, dina daw ba yegg arrivé, photo ñaari photo dugal Facebook, tontu neuf message WhatsApp, seetaan ñaari vidéo 6 minutes YouTube, bés bi soog a yegg si. Xam nga ne kon gaaw na. Gaa yi naan règlement bi arrangé wu la, dugg na fi génn fii, Booy Melax bàyyi dem bëre, mu ñëw dugg ci làmb ji, tombeek muusu siiru ne fa.
Ci làmb.
Muusu siiru kooku dafa gaawoon ba ñu tuddee ko muusu siiru, moo ne woon roi des arènes. Bi arbitre di siffler prip, xam nga prip léegi suñ nee pii, diggante pii bi ak rip bi, pii mooy pii bi mooy introduction, rip gi mooy conclusion.
Waaw, benn la, benn la rek.
Ci diggante bi développement bi, Booy Melax diggante pii bi ak rip gi léewtoo naag muusu siiru, dóor ko, xëcc ko, daan ko, ñibbi këram, taal teleem, sangu, reer ba pare, taal teleem, toog di seetaan combat bi, rip bi soog a yegg si. Moom këram la seetaanee combat bi. Xanaa ma tëj rek ak papay Booy Melax, ndax famille bu gaaw la. Papay Booy Melax, Booy Melax daa yor pistolet di fo, daal di tiire teel, bal bi départ jëm ci kaw garab. Diggante bi bal bi di génne ci pistolet bi ba yegg ci kaw garab bi, booy papay Booy Melax ni bërët songu garab bi, yéeg ba ci kaw. Bal baa ngi ci yoon bi. Paa bi yéeg na ba ci kaw, fekk fa tàkku picc, tas tàpp bi, fekk fa nenu picc, tas nen bi, fekk fa cuuju picc, génne cuuj bi, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jàngal ko naaw. Picc booboo naaw capté balu pistolet bi, indil ko paa bi. Paa bi ne ko téyel lii yàq la, chargé waat sa pistolet. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal, merci beaucoup.
Merci, kontaan naa. Ami cher internaute, kontaan bu baax a baax a baax. Je crois que kontaan ngeen bu baax a baax ci sama premier numéro bi nga xam te ni mooy Sur Scène fii ci la télévision Lumière Yegle TV. Jàmm ak salaam, Yàlla ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, grand frère, kontaan naa.
Piqué. Nice.